Leen bu baax doore xibaar yi ak sitting bi nga xam ni liggéeykat yi ci wàllu santé ca Ourossogui bëggoon nañ ko amal tey jii, waaye nag munta mujjul antu ndax gendarmerie nationale moo leen ko tere, ndax nag ñu ni directeur l'hôpital bu Ourossogui itam moo joxe boobu dogal. Lu ca mën a am mooy ne ñoom nee nañu seen diggante ak directeur ba ay weer a ngi nii wala ay weeri weer ca gannaaw ba léegi jàmm amu ci, liggéey bu jaar ci yoon amu ca itam. Ñuy ñaawlu itam ñu ni pataaralu ministère de la santé, te xam nañ ne dafa am yenn données ci wàllu santé yoo xam ne boobu ba léegi joxewu ñu ko. Leeral yeeg Ali Bande Ñam.
Laa ngi yënguwaat ci centre hospitalier régional bu Ourossogui. Way fajkat yi bokk ci syndicat bi di SUTSAS dañu namoon amal ab sitting ngir kon gën a labaliwaat xeex gi ñuy xeex ak directeur hôpital boobule. Waaye directeur bi ci boppam moom dafa daal di yeewu, daal di siif ab kayit interdire bépp rassemblement ci bërëb bu fajukaay bu gën a mag ci diwaanu Matam. Syndicaliste yi nag, bi ñu xëyee wutali bërëb ba, ay takk der lañ ñoo leen fa dogale, xamal leen mbir mi nu mel.
Comme ni nga ko waxee, mbetteel lañ fi xëyee. Ñun dañoo bokk ci organisation syndicale, ñu nekk ci union régionale bu SUTSAS. Dañoo waroon def sitting fii ci biir hôpital bi, te foofu lañ ko daan defee ndax mooy suñu place bi nga xam ne foofu la ñuy liggéeyee. Li ñu nemmeeku tey te mu bett ñu te ñu koy ñaawlu mooy dañoo ñëw fekk ay gendarme nekk fi ci ndigalu maanaam autorités yi, maanaam kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci région bi, dalee ko ci directeur hôpital bi. Muy mbir moo xam ne nii dañ koy ñaawlu ba ci kanam Yàlla, di wax ne Sénégalais yi nañu seede.
Coow li dox diggante directeur hôpital bu Ourossogui ak i syndicalistes yi bokk ci SUTSAS mu ngee bëgg yàgg, nde boobu ba léegi kilifteefu ministère de la santé dafa mel ne daf ko du mooyu. Moo ne sax de lépp luy information ak données sanitaires bi war a bawoo ci diwaanu Matam, boobu ba léegi ministère de la santé mënu cay jot ndax moo d'ordre boycott.
Le ministère de la santé, tout le système sanitaire, nous, union régionale de Matam, fii lañ koy waxee, te loolu ñun ñoo def cet engagement que ne dinañu continuer xeex bi. Te nag dina am yeneen yoo xam ne nii bàyyi woon nañ ko, ñu bàyyi xel ne dinañ ci delluwaat. Mooy ne am na boycott yu ñu defoon, ne nit ñi bàyyi xel ne dinañ ci delluwaat. Te suñ ci delloo, attitude bi autorités yi jël, attitude bi nga xam ne ni moom la ñuy doxalee ak ñun, loolu moo waral dinañ ci delluwaat. Et incha Allah ci kanam li ci kanam raw li ay bët.
Jéem nañoo jéem nag ngir jokkook docteur Ousmane Gueye mi nekk directeur hôpital bu Ourossogui, waaye ba bañ fay jógee mënutoon antu, ndaxte xamal nañu ne mu ngi doon bokk ci ab ndaje conseil d'administration bu hôpital.
Sénégal nag, feebar yooyu ñuy wax maladie chronique mi ngi fi yóbbu nag ñu bari. Buñ ne maladie chronique nag, bokk na ci ay diabète, ay tension. Lu toll ci 100 boo jël 40 ya, boo moytuwul feebar boobu ñu ni moo leen di yóbbu. Ki ko wax, xam-xamam dafa màcc ci wàllu nu ñuy dundee wala bokk lekkin gi. Ñu amal nag forum ci Sénégal. Forum bi nag ci wàllu alimentation ak santé la. Leeral yeeg Fatou Bintou Konté ak Diafara Ba.
Maladie chronique non transmissible yi comme diabète wala li nga xam ne moom moo di cancer, li ci ëpp nag toll na ci 40 % de décès fii ci Sénégal ci atum 2022 bi. Mu di phénomène boo xam ne mi ngi bëgg a jéggi dayoo fii ci Sénégal, bu nu xoolee ni askan wi ñu ci bëri dañ ko am.
Ren ji ñooñu nekk ci mbootaay bi nga xam ne moo tënk fajkat yi, ñooñu ñu ngi génnee ne que ren ñu ngi ci 45 ci 100 boo jël ñi nga xam ne ñoo gaañu ci Sénégal, 44 yi feebar yu mel ni diabète wala tension ñoom ñoo leen di yóbbu at lu mel ni cancer.
Fii ci Sénégal, li faral di indi maladie yooyu, bu ñu dégloo expert en nutrition bi nii, dafa jàpp ni fii suñu lekk yépp li ci ëpp dafay bëri xorom baa mu saf suukar wala rek mu niin mbatt.
Yooyu boo xoolee li koy gën a indi bokk na ci mooy façon bu ñuy dundee. Te façon boobu mooy boo xoolee léegi dañuy lekk lu niin, di lekk lu saf xorom ak lu saf suukar. Te loolu vraiment war nañ cee fàggandiku bu baax a baax. Moo tax boo xoolee ci année ñu mujj, li ñu naan surpoids, mooy yaram gu bari, ak obésité dafa commencé di am benn ampleur.
Ñu amaloon benn colloque nag sur l'alimentation et la santé, ñuy wax laana li nga xam ne moom moo di wàllum nutrition, maanaam la ñuy dundee. Te ba mu seetlu ne sax fii ci Sénégal ci atum 2019, li nga xam ne moom moo di insécurité alimentaire dañ ko fee nemmeeku.
En 2019, presque 7,8 % ménages sénégalais yi ñu ngi amoon problème insécurité alimentaire. Et problème boobu dafa doon gën a am problème, dafa doon gën a métti ci milieu rural bi. Foofu xool nañ ni benn ménage ci 10 Mu ngi doon rencontrer problème insécurité alimentaire.
Dëkk yi nga xam ne nag moom moo gën a touché ci insécurité alimentaire boobee bokk na ci dëkk yi nga xam ne moom moo nekk fee ci sud Sénégal.
Retard de croissance bi mooy xale yi nga xam ne dañoo tuuti par rapport ak seen i ay morom yi nga xam ne ñoo tolloo ay at, que problème boobu dafa gën a fës ci région yi nekk ci sud bi, yu mel ni région de Sédhiou, région de Kolda.
Firme internationale bi di Nestlé jël initiative sensibiliser askan wi ci li nga xam ne moom moo di ngëneelu dund dundin gu sell.
Ci nekk nag war nga def sa kéem kàttan ba nga xam ne li ngay jëfandikoo doon ay ñam yoo xam ne yu sell lay doon, ñam yoo xam ne day am ferñeent, doon nag loo xam ne lu mucc ayib lay doon, naka noonu itam baax ci sa wérgu yaram.
Alimentaire bu baaxul dafay faral di indi nag li nga xam ne moom moo di maladie yu bari, ba tax ni ñu ci bari dañ ciy ñàkk seen bakken. Faaw nag dafa jot jamono ñu toll ñu seetaat suñu lekkin ngir nag mën a am wér gu yaram.
Pour am wér gu yaram nag, ni ko ñooñu waxee, mooy il faut manger équilibré, maanaam di lekk fruits ak légumes, bàyyi li saf xorom, waaye nag di naan itam ndox mu bare bari. Waaye mu mel ni ndox moomu amul ca université Bambey, ndax nag Sen'Eau nee nañu moo coupé robinet ya. Donc étudiants yi ba ñu dellu see jóge vacances amuñu toq ndox. Dañ ciy ànd ak ki nga xamante ni moom mooy Babacar Diouf.
Ce sont des factures impayées qui sont à la base de cette situation. L'université Alioune Diop de Bambey doit plus d'une centaine de millions à la Sen'Eau. Les étudiants. Ñàkkum ndox mi ci université Alioune Diop bu Bambey, li ko waral du lenn lu dul facture yu nga xam ne université bi yoral na ko Sen'Eau te mu toll ci lu jage 100 millions de francs CFA. Étudiants yi nga xam ne jóge nañu vacances nag, fi mu nekk nii danoo mar ba xoox.
Ah, ñun nag ñoo ngi ñaawlu nag ñàkkum ndox mi fii, parce que depuis bi ñuy tijjee ba léegi, depuis le 3 ba léegi, bi ñu ñëwee ba léegi, ñàkk nañ ndox. Étudiants yi sonn nañ, sonn nañ trop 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 sax. Ñoo ngi wootee wallooy ak ñu si mun a jàppale, surtout état bi, ñu ñëw jàppale ñu si wàllum ndox mi, ndax jamono yi moom sonn nañ trop. Munoo xëy 5 heures du matin ñëw di rang ndox, war a préparer dem jàngi, te loolu moom c'est impossible moom. Nu ñu mun a jàppalee si ndox mi, ñu jàppalee ñu si, parce que sonn nañ trop, te am na étudiants yoo xamante ne mënuñoo fexe ba ñëw, te ñoo ngi raté ay cours en plus. Lu waral loolu, ñàkkum ndox moo tax ñëwuñu. En plus ñàkkum ndox mi, en plus tamit war a nekk di raté ay cours tamit, xam nga loolu tamit du dëgg du yoon.
Amuñu ndox fi mu toll nii. Li ñuy def mooy jënd ay bidon 20 litres yoo xam ne nii ñu ngi leen koy jaayee 40 dërëm.
Ñeneen ñuy jógee ci yeneen, bon, ci yeneen dëkk yi di ñu alimenté si, mais bidon yi lañ fiy jaay, te actuellement étudiants yi ñu ngi jëndee bidon yi 20 litres yi à 200 francs.
Tey ci université Alioune Diop bu Bambey ndox amu fi, tax ñu jël examen yépp dàqandi ba jëmmi jamono. Université bi nag, li ci doy waar moo di étudiants yi amuñu kuréel goo xam ne nii moo leen di ñaxtul, ndaxte seen kuréel yépp daaw ci seen grève bi lañ leen tasoon.
Directeur CROUS bu Bambey nee na amelul Sen'Eau benn dërëm, ndax signéwul ak ñoom benn prestation. Bi muy jàkkaarloog taskatu xibaar yi démb, nee na mi ngi waaj a tabax ay forage ñu war a toll ci 6. Mi ngi tudd nag Moustapha Guèye, dañu koy déglu ci micro Babacar Diouf.
Pare nañ pour assurer li nga xamante ne moom mooy le service public de la prise en charge sociale des étudiants. Léegi ci biir loolu dafa am loo xamante ne fan yi ñu génn dafay xew, ndaxte dafa am ay journalistes yoo xamante ne ay taskatu xabaar dañoo génn ne effectivement CROUS de Bambey dafa amel xaalis bu baree bari Sen'Eau, dafa lànk ne du fay Sen'Eau, moo tax Sen'Eau ñëw ci campus bi coupé ndox mi. Ma leen di xamal ne nag loolu moom amul, ndaxte ñun amuñu contrat ak Sen'Eau. Déjà dañu am, tubaab lu muy wax, un système vraiment autonome et performant. Donc ndox mi ñu ngi koy amal suñu bopp, ndox de qualité et de quantité. Donc amuñu problème boobu. Ce qui s'est passé mooy dafa am benn campus boo xamante ne moom la ñuy wax campus 1. Léegi campus 1 nag, foofu noonu dañoo jàppoon ne jarul ñu fay def forage, ndax université moom moo ñuy jox ndox. Léegi nag université dafa xëy na dafa am ay factures yoo xam dafa nekk en retard. Léegi Sen'Eau coupé leen. Dans les jours à venir, maanaam si ay fan yu yees, am nañ projet tabaxaat 6 forage, te loolu commencé nañ ko tey campus 1, te fii ak weer incha Allah dinañ réceptionné 6 forage yoo xamante ne kenn dootul wax problème mu ndox suñu campus yi.
Ñaari Sénégalais yoo xam ne jàpp nañ leen ci buntu ambassade de France, ndax nag dañoo bëggoon a déposer benn lettre ñaxtu, ndax nag fan yële dañoo bañaloon waa FRAPP ñu toogaanu ñaxtu ci buntu ambassade de France. Te ambassade de France fan yi dafa sonal bu baax Sénégalais yu bari yoo xam ne dañoo bëgg a déposer visa, xamuñu fu ñuy jaar, te itam xaalis bu bare la ñuy laaj. Léeg-léeg ñu bañal la visa bi te duñ la delloo say koppar. ONG yi nga xam ne ñu ngi yëngu ci wàllu wi nee nañu dafa doy te na Sénégal na nguur gi nag addu ci wàllu wi bu ñu bëggul nag jafe-jafe yi gën a tar ci seen diggante ak ambassade bu France. Tey jii dañ ciy ànd ak ki nga xamante ni amoon na sax jafe-jafe foofa, ñu ànd ceeg Mamadou Fall ak Pape Sangone Mbaye.
Kon membre FRAPP ñi nga xam te ni teg nañ leen loxo ndax dañoo namoon rek déposer ab lettre de protestation ci ambassade bu France ne fii ci Sénégal. Lii daal Souleymane Aliou Diallo mënu ci ànd. Président bu Otra Africa jàpp ni procédure yi nga xam te ni France daf ñu ko imposer moom dañ ko war a sax ñaawlu ci wàllu wutum visa.
Fan yële jotoon nañ fi alerter si loolu. Tey xale yi dañu dem di teggi bataaxalu ñaxtu ak li ñu dund ñoom si consulat wu France. Maanaam ay giir mu ngi nii, ay ndongo waroon dem jàngi France, ñu téye seen passeport, kenn tontuwu leen dañu dem wala du ñu dem, te école ubbi na. Ay commerçant, ay homme d'affaires, ay journaliste, ay ñu feebar sax war a dem faju ji France, dem déposer ji seen passeport, kenn tontuwu leen ba pare téye foofu seen passeport. Tey boo buggee dem jëli ji passeport bi, xamoo koy waxal. Ñun suñu bopp bind nañu ambassade de France, bind nañu consulat bi pour xamal leen ni que nit yi ñu ngi sonn, nit yi ñu ngi tumuranke. Nañu waxtaan ak Français yi par rapport ak système bi ñuy délivrer visa yi, nañu jox nit yi gëdd, ñu jox leen cër, parce que tamit liggéey la boo xam ne dañ leen di ko fay. Xale yi nañ leen bàyyi ñu dellu seen kër.
Président bu ONG bi di interpeller état bu Sénégal, nee na autorités yi nag dañoo war a kon weccu ay kaddu ak partenaire français yi ngir ñu mën a éviter rek li nga xam te ni xewoon na ca Burkina Faso.
Léegi nag ñun lenn la ñu wax nguuru Sénégal, ñoom ñooy seen ay naataangoo, ne ñu fexe ñu xam gis li xewoon Burkina Faso weesul Sénégal. Français yi nañu am tuuti gëdd, tuuti considération, surtout nag liggéey boobu ñu leen di sant du liggéeyu jërëjëf, liggéey la boo xam ne dañ koy fay, te ñoom engagement yi ñuy am si booy fay respecté wuñ ko.
Ay junniy junniy Sénégalais di wutum visa, ñoom ñëpp nekk ci njàqare bis bu ne fii ci Sénégal, ndaxte am ab visa ci ambassade bu France bi ne fii ci Sénégal mel na ni daal parcours combattant.
Àdduna bi yëpp di màggal xale yu jigéen ñi, fukkeelu édition bi fii ci Sénégal ña ngi ko amalee ca Kaffrine. Li ministre de la Femme wax mooy ñaari défi rek moo ko soxal: fexe ba xale yu jigéen ñi duñu loru ci internet, ndax gis nañ fa loolu ñuy wax les dérives du net. Nee na nag loolu bokk na ci défi yi nga xamante ni moom Fatou Diané bëgg na ko relever. Dañu koy déglu ci micro Omar Ndiaye.
Vous êtes jeunes et filles, vous avez deux atouts. L'atout d'être jeune aujourd'hui moo leen di permettre demain ngeen mën a excéder ci domaine boo leen bëgg en utilisant ce qu'on appelle le numérique, mooy li ñuy wooyee la digitalisation des procédures, mooy li ñuy wooyee la dématérialisation des procédures. Ngeen am chance su tomber ci période boo xamante ni dafa ne ko jël comme un levier du développement. Donc, chères jeunes filles, utilisez le numérique, ndax seen chance la yéen ci tombé, mais avec prudence. Maanaam te utilisation ba def leen ci attention. Le net, l'internet, utilisez le numérique, mais avec intelligence, avec prudence. Loolu la ñuy lancé tey ci journée bi.
Medina Mbaye la ñu jëm, ndax xam ngeen ñi ngi waajal gàmmuwaat. Li leen metti nag, ñu ni am na ñu ko yëkkati si yenn ci ay kàddu ne assainissement ba baaxul, naka noonu yenn ca tali ya. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor comité d'organisation manifestation, ñu leen di wax Fayda Komaf, ñoom nag jàkkaarloo nañ ci ak taskatu xibaar yi. Mu mel ni dinañ ci ñëwaat ci suñu yeneen i xibaar. Économie bleue moom moo nekk ci enjeu émergence économique bu Sénégal, ndax nag dafa constituer pan bu am solo Ci sunu koom, loolu mooy gis-gisu Samuel Faye. Samuel Faye nag mooy directeur Centre national de formation des techniciens des pêches ak wàllu aquaculture. Mu àndoon ci ak Jean Dominique Assier, di directeur campus université bu ñu duppee Senghor, nekk ca Alexandrie, ca Égypte. Dañ ciy ànd ak pour leeral yi gën a am solo, explication yi ci Samuel Sarr indi. Samuel Faye, directeur Centre national de formation des techniciens pêche ak aquaculture, mu ànd ceeg Abdoulaye Paté Anne.
Moon daje bi nga xam ne ñu ngi waajal lancement suñu deuxième édition formation économie bleue. Formation boobu, CNFTPA ak Université Senghor ak Université internationale de la mer ñoo ko mettre en place pour mën a dooleel en termes de compétences cadre yi nga xam ne ñuy yëngu ci wàllum économie bleue. Su ñuy wax économie bleue nag, nekkul napp rek, nekkul économie maritime rek, laal na wàllum pétrole et gaz, laal na wàllum tourisme littoral, lépp li nga xam ne activité la bi nga xam ne day yëngu autour de ndox, muy géej, muy lac, muy fleuve, muy dex, jàpp nañ ne économie bleue la. Donc économie bleue boobu dañ ko war a dooleel, dañu war a fexe ba ñi nga xam ne ñu ngi ciy yëngu mun a am gis-gis ak mën-mën bi nga xam ne dinañ mën a contribuer développement économie bleue boobu. Jàpp naa ne Sénégal dafa teel a wane.
DER nag, bu ñu ko waxee, moom mooy kuréel googu ñu fi tabb ngir ñuy muy lebal xaalis ñi ko soxla, bu fekkee te ne dañu bëgg a entreprendre, maanaam liggéeyal seen bopp. Waaye jamono yi situation bi doy na waar, ndax nag ñi leboon ñëpp fayuñu, surtout bu ñu demee si yenn diwaan yi. Waa DER nag rafetlu wuñu ko. Liñ ci jublu ñu ni mooy sensibiliser, wax ne lépp lépp boo lebee da ngaa war a fay. Nee nañu nag yóbbu la ci yoon mën naa ne, waaye xalaataguñ ko. Dañuy ñaax as ñi leb ba pare, bu ko defee li ñu leb ñu delloo si ko. Dañ ciy déglu ki nga xamante ne mooy délégué général bu DER, Mame Abi Sey, ci micro Aminata Goudiaby ak Abdou Karim Bey.
Recouvrement bi mooy li nga xamante ne mooy tax DER tamit mun a continuer exister, ndax DER tey jii buy jàppale, am na ñeneen ñu taxaw ci bunt bi ñoo xamante ni soxla nañu ñu jàppale leen doon. Donc képp ku fi DER taxawu jàppale, dañ lay gën a ñaax nga fay pour mun a permettre ñu joxaat la sax wala taxaw ñi nga xamante ni tamit ñi ngi ci bunt bi. Na rang bi gudd na te moyens yi tamit tollul liñ ko yaakaaree ba nga xamante ni ñëpp mun cee jot. Te tamit loolu tamit engagé wu nañ ci ak autorité territoriales yi ñu jàppale ñu ci recouvrement boobu, ndax tey jii looloo tax DER exister te looloo tax aussi DER mën a continuer exister. Alors di wax quand même, di wax ni que fii région Fatick mooy région bi njëkk ci nano crédit bi nga xamante ni moo gën a njaxlaf ci recouvrement bi. Boo xoolee, ñu ngi toll ci 91 %. Boo xoolee moyenne nationale bi, ñu ngi ci 88 wala 89. Fii nag ñu ngi 91 %. Du ñu ni doy na, du ñu ni doyul, waaye baax na, mais war nañoo gën a continuer ndax rang bi gudd na. Mais tamit ñu ngi encouragé parce que lu mel nii la ñu bëgg di gis, ñoo xamante ni ñi ngi fay pour mun a di gën a jot te tamit permettre ñi ci bunt bi dugg.
Toll nañu ci 140 fonctionnaire de police yu fekk baax fii ci Sénégal. Ñoo ngi noonu nag di waajal, wala bokk ñu ngi ci yoonu Centrafrique. Dañu war a dem jàpp ci jàppale ña fa nekk, waa MINUSCA, ci wàllu maintien de la paix. Daal dinañ leen former ca Thiès. Muy toll nag ci huitième contingent bi war a dem mottali ji waa MINUSCA. Reportage Cheikh Anta Diop ak Seylatir.
GMI ay takk der alkaati mu nekk juróom-ñetteeli contingent bi ñu leen doon jox seen ab drapeau fii ci camp GMI bu Thiès. Ñu fas yéene dem fële ca Bangui, capitalu République centrafricaine.
Dañoo yónni sa Centrafrique pour ñu indi jàmm ji ak kaaraange gi foofu, comme ni ko suñu ñi ñu jiitu defee. Dinañ jéem a def ba def lu kawe suñu njort. Ci loolu nag, il faut que li nga xam ne loolu la ñu tàggatee, ñu jéem cee tënku.
Contingent bi de, seen liggéey fexe ba jàmm am ci réew moom, gën a rataxal diggante yi way jàppante yi foofee ci Centrafrique. Moom mooy mission bi nga xamante ne moom la ñu jox fonctionnaire police Sénégal yi. Takk der yi GMI yi, 4 weer tàggat nañ leen fii ci camp GMI. Ñoom nee nañ jox nañ leen ay jumtukaay te xarañ nañu lool, ba tax na bu ñu demee fële ci Centrafrique, liñ doon xaare ci ñoom dinañ ko gis.
Tàggat boobu nag dafa am ay ponk yu bëri yoo xam ne war nañ ko cee respecter pour que mission bi jaar yoon. Li ci jiitu nag mooy respecter les règles là des Nations Unies, les règles UN, ak aussi tënku ci mandat bi. Mooy que lépp loo xam ne mandat bi da koo digal nga def ko, lépp loo xam ne mandat bi da koo tere ñu moytu ko. Ci tere yi nag, mën nañ cee ràññee jalgati ak yelleefu doomu aadama. Surtout nag di mettital Jigéen ñi ak di mettital xale yi. Donc loolu dinañ fexe ba éviter ko.
Lu toll ci 100 fonctionnaire police ak 40 ñu tàggat leen bu baax fii ci camp GMI bu Thiès. Ñoom nee nañ bu ñu demee ci réew moom di Centre Afrique, daañu taxawal Sénégal ci taxawin bu rafet, ndaxte drapeau Sénégal lañ fa yóbbu.
Maa ngi sant autorité police yi nag vraiment ci jàppale beeg yooyu, te maa ngi leen di rassurer que mission bi vraiment, incha Allah, danaa ci xar sama taw kéemtalaayu kàttan pour représenter dignement le Sénégal. En tout cas, patriotisme bi ci war moom, incha Allah, dinañ ko observer.
Ci njeexital gi nag, am na ab défilé bu am solo boo xamante ne troupe yi war a dem fële ci Centre Afrique, ñoom ñëpp maaj nañu ci kalamu commissaire police yi ak directeur bu GMI.
Les bonnes feuilles de la rédaction tey jii nag ñu ngi intéressé wu ci roman Rouge Silence, ki ko bind di Fatima Diallo. Lépp loo xamante ni bokk na ci Rouge Silence, daanaka lépp ña ngi ko bindee ci diggante France ak fii. Dañ ciy ànd ak ki nga xamante ni moom mooy Ibou Diouf ak Amadou Ba.
Qui ronronne en elle.
Muy ab téere bu ñëwaat ci loo xamante ne ñu bëri ci askan wi dinañ ko dund. Ki ko xaatim di Fatimata Diallo ne ku ko liir dinga ci gis loo xamante ne mënees na la amal njëriñ, loole mu duppee Rouge Silence.
Xonq am na foo xam ne baax na, am na foo xam ne itam dafa mën na gaañ. Xonq daal couleuru deret la, couleuru violence la, mais aussi couleuru révolution la. Silence mën na nekk aussi silence su booy julli da ngay noppi, wala booy wax Yàlla ngay waxal, mais silence aussi mën na nekk li ngay denc sa biir xol bi te mënoo koo wax.
Ci biir téere bi nag, bindkat bi ñëwaat na ci benn histoire kooke di Yandé, amoon ay jafe-jafe ci dundam. Loole nag ñu ne am na lu ko waral.
Su ma koy tënk, dama naan suñuy valeur baax na torop, sutura amul lu ko gën lu ko daax, waaye dafa am benn façon sutura boo xam ni dafay gaañ doomu aadama, te boobu nag ñun dañoo soxla wax. Instance yi ñu amoon pour wax booba amatuñ ko.
Rouge Silence am ab caractère boo xamante ne ku ko liir di nga ko ci gis. Bindkat bi nag sukkandiku ci li na mel ngir ñëwaat ci loo xamante ne dinañ ko faral di gis ci suñu société bi.
Yandé jigéen la boo xam ne am na 40 at, mu ngi dëkk France, dëkk Paris, am jëkkër, am ay doom, jóge Sénégal nag. Bi mu jógee Sénégal ba léegi mosu fa dellu. Mais Yandé dafa am lu ko naqari lu nekk ci biir xolam, te bala mu koy xam mu ñibbiwaat.
Jóge Paris ñëw Ndakaaru wala bàyyeekoo Ndakaaru wutali Paris, Yandé di personnage principal bi mel ni dafa am lu mu doon seet.
Nag bind laay noyyee, moom laay ndekkee, moom laay añee, moom laay reere, bind ak jàng. Waaw, yaakaar naa ni lépp loo xam ni mooy lu bon ci suñu société, ñàkk jàng moo ko indi. Bu ñuy jàng, dafa am yu bari yoo xam ne nañ ko bàyyi.
Rouge Silence muy ab téere boo xamante ne Fatimata Diallo moo ko bind, mu ñëwaat ci yenn yoo xamante ne askan wi dinañ ko dund te di ko noppee. Ci fàttali rek, bindkat bi di franco-sénégalaise, doon tamit jàngalekat français ak latin, moom tamit chroniqueuse littéraire la ci télévision.
De cette mémorable journée.
Bon. Tàbbi si jag si tàggat yaram, ASC Jaraaf ak Génération Foot, ñoom nag ñoom ñooy jongante ak Casa Sports, champion en titre, ci sacre bi nga war a bi nga xam ni mooy fin de saison 2022 2023 war a am nag ci week-end bi. Ñu jox kàddu kenn koo xam ni dafa xam-xam màcc na ci wàllu football, ñu koy wax Hubert Mbengue. Nee na bu ñu mooy Jàmbaar ak ASC Pikine mun nañoo bokk nag wala mun nañoo am ndam ci week-end bi nga xamante ni war nañoo amal kon fin de saison bi. Reportage Cheikh Sadibou Diarra.
Wax ban club mooy jël Ligue 1 saison 2022 2023 bi doon na lu jafe. Casa Sports bi yor raaya bi ak ñaar ñi ko toppoon lañuy gën a xaarandi ci xëccoo bi.
Casa Sports, boo xoolee kibam bi ñu sacré woon champion moo fi nekk, à l'exception de Lamine Diadhiou. Mën nañ jàpp ne Casa favori la pour sa propre succession. Jaraaf, naturellement, chaque année dañ koy citer parmi les favoris, parce que Jaraaf chaque année aussi day présenter équipe la, équipe boo xam ne vraiment équipe bu bëri ay joueurs yu talentueux, te ren gis nañ ne Youssouf Dabo mu ngi fa. Troisième bi passé aussi Génération Foot la. Moom académie la, chaque fois dañuy génne ay joueurs renforcer seen équipe, donc ñoom aussi chaque année dañuy am équipe.
Championnat bi nga xam ne club yi dañoo xaw a tolloo doole, am na ñeneen ñu mën jël raaya bi.
Mën nañ ci citer Ñaari club bu banlieue bi muy GFC ak AS Pikine. Teungueth FC aussi renforcé nañu équipe bi aussi, andi Mbaye Badji. Mën nañ ci dolli AS Douane ak Jàmbaar. Jàmbaar boo xoolee ak AS Douane, ñoom ñëpp mos nañ gagné championnat bi sous l'ère professionnelle.
Saison Ligue 1 bu ren ji, meilleur joueur ak ñett ñi rawoon ci classement buteur yu daaw bi duñu ci bokk, mu am ñeneen ñu ñuy xaar.
Ku si mel ni Malay Diagne bu Jàmbaar, ku si mel ni El Hadji Omar Fall aussi, c'est un attaquant, jeune attaquant de Teungueth FC. Boo demee Casa Sports aussi, Aimé Tendeng wala Abdou Seydi, ba si Mouhamed Camara, un jeune défenseur. GF aussi, Lamine Camara, vraiment milieu de terrain. Boo demee Jaraaf aussi, Moussa Ndiaye, c'est dans la même veine.
Bés bu njëkk ci Ligue 1 bi dina door ci gaawu bi ak ñetti jongante, bokk ci Teungueth FC ak AS Douanes, muy wéy ci dibéer bi ak ñeenti jongante, bu ci gën a mag di AS Pikine Génération Foot bu 5 waxtu jotee.
Coupe d'Afrique des Nations bu beach soccer, xam ngeen ko, ay bés rek moo ci des, mu war a amee nag ca Mozambique, Mozambique 2022. Ñi nga xamante ni mooy équipe nationale bu Sénégal, xam ngeen ne itam ñoom ñooy championne en titre. Ki nga xam ni moom moo leen di, moom mooy seen sélectionneur, nee na ñu ngi waajal mbir mi bu baax a baax te dara du leen xoqatal. Ki nga xamante ni moom mooy Mamadou Diallo, dañu koy déglu ci micro suñuy confrère yu Leral TV.
Nañ dem si modeste, si sérieux ak si jub aussi tamit, bañ a naagu aussi tamit, mooy ñu dem fa fulla ak fayda. Comme exemple tactique bi nga xam ne moom lañ leen di wax ñu joué ko, ni ñu war a taxawee ñu taxawee ko aussi tamit. Mais aussi tamit, comme ni ma ko waxee, mënul yombaat encore, surtout si man, parce que li tax ma wax ko mooy tey kii fi jógee dafa gagné ñetti Coupe d'Afrique, équipe bi gagné six fois Coupe d'Afrique. Kon man tey dama war a ñëw fi ñu nekk, ma nekk fa wala ma def plus que loolu. Mais est-ce que man maa am importance? Déedéet, équipe bi moo am importance, que mooy ñu dem foofu def les meilleurs résultats, indiwaatal Sénégalais yi coupe bi, parce que dañ tàmm indi coupe bi fii.
Yàlla na ko Yàlla nangu yooyu ñaan, équipe bi yàgg am raaya, yàgg am ndam, indiwaat ko fii ci Sénégal. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Gërëm leen bu baax, yem ak yéen fii. Ci kanam tuuti, le 20h, ce sera avec Cheikh Ahmed Tidiane Diop. Après ma dellu siwaat juste derrière pour la seconde partie de Soir d'info.